قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin il karim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen site internet bii di Al Khadimiya, dellu siwaat nañ rek ci jataay yi nga xam ne dañ ko baaxoo ànd ak yéen. Jataay bii nag bokk ci jataay yi nga xam ne dañ koy waajalee màggal Tuubaa gi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Waa Al Khadimiya di ci ànd ak daaira Rawdu Rayaahiin, doon daaira bu ñu xam ci dëkk bi di Tuubaa ci tasaare xam-xam ak njàngaleem sëriñ bi. Jataay bii nga xam ne nag moom lañ fas yéene ànd ak yéen tey, dañ ci ànd ak suñu wëllëre sëriñ Seexuna Buso Cumbuleen, doon ku ñu xam ci tasaare njàngaleem sëriñ bi, doon it jàngalekatu alquranul karim. Ñu war a waxtaane thème bu am solo muy madinatu Tuubal mahrusa wa xurmatuha, dëkk bii ñu ne di Tuuba ak worma ji nga xam ne moom la amee. Xam naa ci njëlbeen dañuy jox sëriñ Seexuna mu nuyoo, buy nuyoo ñu laajaale ko ab laaj. Buñ ne Tuuba ab dëkk la boom te ni xëy na siiw na, ñu bari xam nañ ko, waaye laataa ñuy dugg ci biir waxtaan wi dëgg-dëgg, dana jaadu ñu xamle Tuuba fan la placé buñ ko doon xamle, ngir ki nga xam ne day dégg Tuuba te xamul Tuuba fan la nekk mu man koo xam. Bu loolu jàllee, mu ñëw tamit ci waxal ñu wàccuwaay bi nga xam ne moom la dëkk bi am ci sëñ Tuuba mi nga xam ne moo ko sosoon. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man iqtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, di jaarale nuyoo bi ci sunu mbokk mi di sunu wëllëre di Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar, di ko ziyaara, di ziyaare sunu mbokk mi nga xam ne moom la àndal muy Sëriñ Begere, ngir ñu amal jataay bu am solo bii. Kon ñu ngi jaarale nuyoo bi ak ziyaare bi ci seen jëmm yu tedd yi, waaye mu doon loo xam ne it ñu ngi ciy ndokkeel waa daaira bi di Rawdu Rayaahiin, tàmbalee ko ci njiit la ba agsi ci sunu jëmm yi nga xam ne ñoo ci gën a ñàkk solo. Sëñ Mbàkke, ni nga ko waxee, jataayu tey bi mi ngi jëm ci madinatu Tuuba al mahrusa wa xurmatuha. Waaye balaay loolu nag, laaj boobu nga xam ne moom nga jiital te mooy Tuuba wàccuwaay wi ak daraja ji mu am ci sëriñ bi ak fan la Tuuba placé. Loolu lu am solo la, ndax xam mbir moo war a jiitu xam wàccuwaay, xam war ma jang ko war a jox, ndax dañuy wax ne nit ki lu mu xamul rek du ko jox wàccuwaay wam ko war a jox. Kon amaana li ñuy tuddee war may Tuuba, bari na ñoo ñàkk xam Tuuba dëgg-dëgg moo dox seen digganteeg sàmmonteeg moom. Waaye ñi nga xam ne xam nañ Tuuba dëgg-dëgg moom, mën nañoo góorgóorlu ci sàmmonteeg war maam. Kon Tuuba mën nañoo wax ne ab dëkk la boo xam ne mi ngi fii ci Afrique, nekk fii ci Sénégal, waaye ci ni réew mi seddalikoo mën nañoo wax ne mi ngi nekk fii ci Bawal, di dëkk boo xam ne nag borom bi subhaanahu wa taala moo ko, maanaam barab boo xam ne sunu borom moo ko tànnal sunu yaakaar, di sunu wasila, di sunu sëriñ, muy Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Cheikhul Xadim sanc ko, Moom mi nga xam ne moo taxawal yoonu murit, sanc ko nag ci jamono boo xam ne mi ngi tolloog 1306 hijriya, tolloog 1888 miladiya. Ginnaaw bi mu jógee Daaru Salaam ngir mbooloo ma nga xam ne bari nañ lool te di ko dëgmal di ko fekk foofa ngir la sunu boroom def ci moom. Loola dem ba nar a digale digganteem ak tarbiya gi mu doon tarbiya ay dongam, ci la sanc dëkk bii di Touba. Mu sanc ko nag ci jamono yooyu ñuy wax Touba di dëkk boo xam ne moom la Cheikhul Xadim radiallahu anhu gën a sopp ci kaw suuf, ngir tànn gi ko ko sunu borom tànnal ak ya ca aju. Xam nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ko sunu borom joxee ndigal ci mu gàddaay, gis nga noonu mu doon waxanteeg boromam, génne gam ko génne ci barab jëme ko ci barab, waaye ñaari barab yëpp sunu borom ak ko tànnal, muy Makka ak Madina. Sëriñ bi nag sunu borom bi mu ko tànnalee Touba, Touba doon dëkk bi nga xam ne moom la gën a sopp ci kaw suuf, te bokk na ca sabab ya ginnaaw tànnuk Yàlla gi mooy yéene ju sell ji nga xam ne moom la sañce dëkk bi, maanaam am yéene ju sell ci sax ci dëkk bi di jaamu Yàlla rek, nga xam ne sënc ko ngir daa doonoon suufus ay maamam yu muy dabu. Sënc ko it ngir daa doon barab boo xam ne am na benn njariñ bu mu fiy dabu ci njariñul àdduna, waaye da koo sanc ci yéene ju sell ngir jaamu Yàlla, daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Te loolu nag da koo jural lam bëggoon ci boromam lépp sunu borom defal ko ko. Mu sanc ko ci kaw ragal Yàlla ak sàkku ngërëmul Yàlla. Sax fi it diir boo xam ne war naa toll ci juróom-ñaari at yoo xam ne dafay wéetal Yàlla di ko jaamu, waaye dafiy taalif taalifam yooyu nga xam ne genn wàllu dundam mi ngi ko jëme woon ci loolu, ci diggante tagg boroomam, kañ ko ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di tarbiya nag njaboot gi nga xam ne sunu boroom gindi na leen, ñu gis ko, gis li ci moom ba ñëw ànd ak moom, jaayanteeg moom ngir mu defar leen ba eggal leen seen borom. Kon diggante boobu nga xam ne nekk na ko fi, loolu la fi sëriñ bi nekkee, muy juróom-ñaari at yooyu. Ci biir loolu it mësul dañ nag di yëkkati ay loxoom di ñaan Yàlla, di wax ni mu bëgg dëkk bi mel ni. Ndax ginnaaw bi ko Yàlla tànnalee ba noppi, moom am na lu mu bëggoon ci ñi topp ci ginnaawam. Ndax sëriñ bi ñu bàyyi xel ne naka jekk jëmmi boppam rek taxu koo jug, waaye la ko taxoon a jug nag toujours day am lu ko ciy dimbali. Bii a saaliha ci la bokk, ndax tarbiya ku ne xam na ni du bii aat yëpp lañ ko mën a defee. Bi mu dikkee Tuubaa nag ba gis bii abi, teewul mu continuer di ñaan boroomam tur wi nga xam ne jox na ko dëkk bi. Te boroom xam-xam yi wax ci wax yu baree bari, ñenn ñu ne garab la gu nekk ca àjjana, waaye Alxuraan wax ci lu am solo, xam le ne ñi gëm Yàlla tey jëf lu baax day tuuba lahum wa xusnu maab. Sëriñ bi nag di ñaan nag tur woo wi mu jox dëkkam bi, maanaam loolu daal di nekk loo xam ne dafa intibaaq ci dëkk bi ci boppam. Nga xam ne ñi nga xam ne dëkki nañ fi te melowoo melokaan yooyu, loolu dañ koy gis fii ci Touba gi nga xam ne moo nekk nii ci kaw suuf. Boo demee ci téereem boobu nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni, mag ñi sax daan ko tudde làkkub Touba. Nga xam ne tax ñu tudde làkkub Touba mooy mën nañoo wax ne léppi Touba ak lépp lu sëriñ bëgg ci Touba rek ci biir téere boobu la ko ñaan boroomam. Donte nag bari na fu muy tudd Touba ci yeneen i barab di mébét sunu borom delloosi ko ak di ñaan sunu borom nangul ko li mu fi ñaan. Waaye projet bi dëgg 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 bi mu bëgg Touba mel ni, mën nañoo wax ne Matlabul Fawzayni mooy maquette bi. Ci biir Matlabul Fawzayni boobu nag ci lay wax boroomam ne ko wajal ilahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, sama dëkk bii di Touba nga defal ma ko mu mel ne tur wa ma ko tuddee ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne képp ku la mas a jaamu mooy ka ci gën. Kon loolu bokk na ci li sëriñ bi doon ñaan boroomam subhaanahu wa taala. Yëmut ci ñaan Touba mel noonu it, waaye daf doon ñaan sunu borom def ko mu nekk dëkk boo xam ne dafay dajale ñaar yi nga xam ne ñoo seq doomu aadama, muy maddiya ak ruuxiya. Nga xam ne day doon dëkk boo xam ne ki fi dëkk ñaari wàll yooyu yëpp lu ci nekk day gis ne Lam ca bëgg ak la gën ca moom lépp daje na ci moom. Nga xam ne dëkk lay doon boo xam ne dafay am kaaraange gu mat sëkk ci wàll yëpp. Bu ñu ne kaaraange gu mat sëkk ci wàll yëpp nag, doomu aadama dafa bari ay jawaanib, waaye wet gu ci nekk rek mu am ca kaaraange gu mat sëkk. Te bu ñu nee kaaraange mooy lam ca soxla mu di ko am, lam ca bëggul mu di ca mucc. Loolu moom la sëriñ bi di ñaan ci Matlabul Fawzayni googu ma wax ba léegi. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an. Ci beneen barab, yaa daafi al aswaai wal akdaari bil Mustafa dafaa kulla suu an daari. Wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan daamina. Nga xam ne lépp loo xam ne ak yàq la, lépp loo xam ne ñaawteef la, lépp loo xam ne nëx-nëx la, mi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala soreele ko ak Touba. Kon moom moo njëkk a wane war may Touba, moo njëkk a sàmmonteeg moom. Yow Yàlla, xorum jii di Touba, maa ngi la ñaan nga defal ma fi sécurité. Wattul ma ko sa wat sàmmalal ma ko sa bopp nag. Faxmi ximaaya liyakun xisnan xasin an kulli di naabin wa dufrin kulla xiin. Lépp luy lore, muy boroomu sell, muy boroomu we, maa ngi lay ñaan nga aaral ma dëkk bi kaaraange goo xam ne dana lottu ci agsi fi. Lépp luy musiba di bàyyi ko ci kaw di wàcc ci kaw suuf, muy balaa, maa ngi lay ñaan nga doxal ma digganteem ak dëkk bi. Wa kun muidana min al wabai wa kulli naadilin wa kulla naadilin min alsamaai wa kulla ma yaduru fi l ardi wa ma baynahuma yakunu ya rabba sama. Nga xam ne lépp loo xam ne musiba la, lépp loo xam ne luy lore la, lépp loo xam ne nekk na ci diggante asamaan ak suuf, maa ngi ñaan yow sama borom nga dox diggante loole ak dëkk bii di Touba al Mahrusa. Waaye lépp loo xam ne ak caay-caay la it, wala képp koo xam ne ab saay-saay la, maanaam ab saay-saay ak caay-caay, lenn lu ci nekk, maa ngi lay ñaan nga dox sama digganteeg, nga dox digganteem ak sama dëkk bi. Waaye lépp loo xam ne ak neen laa ki caaxaan it, maa ngi lay ñaan nga dox digganteem ak moom ak sama dëkk bi. Wal taxmi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Musibaak balaak lépp lu mën a doon, maa ngi lay ñaan nga dox digganteem ak dëkk bi te defal ma ko mu nekk dëkk boo xam ne li doomu aadama mënta ñàkk te sun boroom digal ko ko, te mooy kulu washrabu, muy lekk ak naan lu mu ci mën a doon, nga def ko mu doon dëkk boo xam ne dëkk bu teey ak naan lay doon, dëkk bu teey aw ñam lay doon. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Mbooleem ayu nag nasraan yeeg yahud yeeg iblis ak képp koo xam ne dafa weddi Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal dëkk bii ci seen ay yooyu ak seen musiba yooyu. Wa najjina charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli di juhud. Jinneeg seytaaneeg ku ñuul ak ku weex, diggante penku ak sowwu, ku ci am lor ku ne, maa ngi lay ñaan dëkk bii nga musal ko ci lor jooju. Wal jinna wa dajjaala wa suudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani. Loolu kon lenn la ci ñaan yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko ñaan ci dëkk bi ci wàllu kaaraange. Waaye nag bokkul ak ñaan yi mu doon ñaan ci sëriñ bi sunu borom wommatal ko ko indil ko ko ci biir dëkk bi ci xeetu yiw. Waaye loolu ginnaaw mooy nuyoo bi ak laaj bu njëkk bi ci Touba mooy fan, ban wàccuwaay la amoon ci Cheikhul Khadim. Loolu doy na sëkk ci ñu xam ne yitteeloon na sëriñ bi ba mu taalif téere boo xam ne mag ñi dañ ko daan tudde làkkub Touba, nga xam ne ni sëriñ bi bëgg mu mel ni Matlabul Fawzayni, ku ne xam ne ni du téere bu ndaw, ndax jàpp naa ne 500 bayit war na ko jege. Kon la ca ëpp nag, bu fekkee sëriñ bi dafa jëmee yitteem ñooju ci di ñaan rek ni mu bëgg Touba mel nekk kaaraange gaag lam ca taamu lépp rek, loolu day wane ne kon Touba moom ñor na ko lool.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci tontu bu am solo boobu. Xamal nga ñu Touba fan la placé ci réew mi di réewum Sénégal wala sax ci àdduna bi, ba képp koo xamante ni yaa ngi doon jóg ngir ñëw fi, da nga mën a xam dëgg-dëgg fan ngay teg sa tànk. Wax nga ñu tamit ne sëñ Touba mooy ki ko sos, mooy ki ko sanc 1304 di tolloog 1888 wala 1306 di tolloog 1888. Doon dëkk bu am te ni li tax mu sancoon ko mooy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Mu doon dëkk bu am wàccuwaay lool ci sëriñ bi. Sëriñ bi bëggoon ko lool ba yemalewu ko ak dara. Comme ni nga ko junjee, bi mu ne ci biir tukkib géej gi sax da ngay gis muy wax di ñaan suñ borom delloowaat ko ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Léeg-léeg da koy moomale boppam, Touba ya sama Touba ja. Kon loolu day wane bëgg gum bëgg dëkk bi.
Wane nga tamit ni nga xam ne noonu la sëriñ bi doon ñaanee ay ñaan yu baree bari ngir dëkk bi mel noonu. Xam naa foofa ci la ñu mën a jaare rek ngir dugg ci buntub ñaareel bi. Sëñ bi daa mel ne am na ay ñaan yum ñaan ngir dëkk bi mel ko ak ñi nga xam ne ñooy dëkk ci dëkk bi. Kon suñ seex naa laaj bi ñu lay laaj mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci Touba, ban comportement lañ war a amee ak it ndaka lañ war a mën a wormaale dëkk bi di Touba dëgg-dëgg?
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Touba noonu ñu ko waxee, ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi sanc na ko, ñaan boroomam subhaanahu wa taala ni mu bëgg dëkk bi mel ni, sax fi diir ba mu fi sax. Ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu noppee ko gis ci 1927, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko fi wuutu, day mel ne boo xoolee diir bi mu fi def ci wuutu Sëriñ Touba, day mel ne dafa faboon rek téere bi di Matlabul Fawzayni, projet yi sëriñ bi amoon ci dëkk bi, mu fexe ba projet yooyu ñu di ko jëmmal, ndax li mu ñaan Yàlla may na ko ko, waaye am na ñooñ ci la ko suñu borom di jaarale ngir ñu mën a jëmmal yooyu. Te bokk na ci projet yi gënoon a màgg ci fi sëriñ bi bàyyi woon, muy jumaam ji di Touba, nga xam ne ma ngi ko tàmbali woon a ñaane ca Gabon. Suñu borom nag defal na ko tawfiq ba Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim bi mu ñëwee gis ne Touba mooy dëkk bi nga xam ne moom la sëriñ bi gën a bëgg ci dëkk yi, te naal na fi ay naal, daa seet yi mënta ñàkk ci dëkk bi ngir lee mën a taxaw, mu jëme yitteem ca loola, muy indi fi raay bi, sensibiliser njaboot gi ñu nekk ci liggéey bi ba jumaa ji taxaw. Cheikh Mouhamadul Fadil bi mu ko fi wuutoo it eggale liggéeyu jumaa ji. Lépp loo xam ne it dëkk bi mënu koo ñàkk ngir mën a am autosuffisance alimentaire, mu taxaw ca loola. Wàllu sécurité yépp mu taxaw ca loola. Sëriñ Abdul Ahad bi mu dikkee wuutu ko fi, fekk li ëppoon ci yooyu ñooñu réalisé nañ ko, mu ñëw nag moom taxaw ci fóot dëkk bi ba mu set wicc. Ndax booba fekk na it bari na loo xam ne ña jiitu woon ñu ngi ci doon liggéey, waaye àggagutoon fañ bëggoon mu àgg fa. Suñ borom day doxale noonu. Jàmbaar day nekk ci mbir di ca dox ba mu wóor ko ne lii kat bu fi defee diir sàngam mu sotti, waaye suñ borom day dikk ak coobareem te àggagutoon fa mu bëggoon àgg. Bi Cheikh Abdoulaye Ahad di ñëw nag, fekk na ñooñu lañ neseroon àggaguñ woon fañ bëggoon a àgg. Bi mu dikkee nag moom mu dikk ci mottali yenn réalisation yi, yokkub jumaa jeeg yu baree bari, autoroute bi mu fi indeeg lu baree bari loo xam ne moo ci taxaw. Waaye nag xormay Tuubaa nag moom mu gën cee insister ba nga xam ne moom da cee fés te ràññee ko ci lépp luy lu bon, muy lu xaraam, muy lu ñu sib. Moom doy na rek taxaw gam ca taxawoon wane ne sama bakkan laa ci teg. Nga xam ne moom tegu ci bakkanum ki koy jëf, waaye moom bakkanam la ci teg moom, maanaam moom daal du ko fekk. Bam ca taxawee nag sunu borom defal na ko ci najaax ba li Tuubaa di rëy rëy ba fii ñuy wax diirub boobee ba léegi, mboolem lam fi doon aaye, muy melowu bon, muy dégg lu bon, muy jëf lu bon, lum ci mën a doon su ko nit defit day làqatu di ko def, waaye du lu muy fësal. Lu bon nag dañuy wax ne ku ko dul def am na, waaye fu ñu ko dul defee amut. Maanaam ab safaan sun borom sàkk na ay jëmm yoo xam ne duñu ko def, waaye barab yoo xam ne duñu fa defee safaan moom xanaa ñàkk xam rek. Sëriñ Abdul Ahad nag noonu mu taxaw woon ci raxas Tuubaa ba mu set wicc, loola moo continuer ba ñu ko fi wutuwaat ginnaaw bi yépp ci loolu lañ nekkoon. Waaye bu ñu nee xormay Tuubaa nag, ñu bàyyi xel ne tënkuwul ci ne ci ñu ci rek ne yooyu ñu gisoon te mooy aaye gi mu fi aaye am tëgg, aaye fi fecc, yooyu doonoon yu xew, aaye fi tux, aaye fi naan sàngara, aaye fi jaxasoob góor ak jigéen, aaye fi mbooleem xeetu yëngu boo xam ne yëngub àdduna la bu amul benn njariñ. Dëgg la, yooyu dafa bokk ci amraadul xulóob yi nga xam dafa yàq xolub doomu aadama. Dafa bokk ci yi nga xam ne it méngoowul ak tarbiya ruuxiya. Aaye na ko mu jug Tuubaa ba set fi wicc. Waaye worma ji nag nañ bàyyi xel ne dana gën a yaatu loolu, ndax day àgg ci jëflante yi doomu aadama yi. Ñu fexe ba di am worma ci dëkk bi, di ko bàyyi xel ba bañ a jëflante jëflante boo xam ne lislaam da koy ñaawlu.
Loolu nag day dugg kon ci secteur yi nga xam ne mooy xeetu liggéeykat yi. Liggéeykat yi kenn ku ci nekk war naa bàyyi xel war may Tuubaa ca la muy liggéey. War may Tuubaa nag boo ko bàyyi xel ci la ngay liggéey, doo jàpp ne barab bii nga nekk di liggéeykat mook Sandaga yam ci yow.
Masha Allah.
Ndax Sandaga kat man ngaa ne ci sa barabu liggéeyukaay mel melokaan wala neex, kenn du lijjanti melokaan woowee. Man nga fay def la la neex, kenn du ko lijjanti. Waaye nag war ma ji Tuubaa am ginnaaw barab boobee moom amu ko. War ngaa bàyyi xel ne kon la nga sañ foofa sañoo ko fii. Te it sëriñ bi ginnaaw da koo sañc ngir yërmande, da koo sañc doon xunmun faqiir, nga xam ne maanaam mbooleem ñi aajowoo ñépp te lootu seen bopp mooy seenu màng, ñépp daw jëm si Touba. Touba war naa doon barab boo xam ne lu nit mënta am ci bitti bu ñëwee fii am ko fi. Tam doon nag loo xam ne lu daganta lew lay doon. War naa doon dëkk boo xam ne it ku sonne ci bitti boo ñëwee sab coono jeex. War naa doon dëkk boo xam ne it jaaykat beeg, maçon beeg, mécanicien beeg, kenn ku ci nekk su nit di jëflanteeg moom dana am ci moom confiance ngir dëkk bii mu nekk xam na ni jikko yi defaru nañ defaru goo xam ne ñu ngi sàmmonteeg war may dëkk bi ba duñ war nit ci wax, duñ ko war ci jëf, duñ ko war ci jëflante, duñu njar. Ndax ku ne xam na ne Sëriñ Mbàkke, maa ngi ndokkeel kilifa yu mag yi nga xam ne seeni kàddu mi ngi jàll bu yàggul, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Abdul Xaadir, ci discours bu am solo bii mu def, nga xam ne buñ ko sañoon a wax dañ naan bañ ko xamee ba léegi mësuñoo gis mu def discours bu amee noonu solo. Bañ ko xamee ba léegi. Loolu nag tekkiwut ne ya ko jiitu amul solo, waaye dañoo bëgg a wane rek solos bii. Waaw, dañoo bëgg a wane solos bii mujj def nii. Tudd na ko ci. Xam nga li xew bu yàggut ci sun mbokki commerçant yi. Ñoom it xam naa xir ak ñàkk xam, waaye ñu bëgg lu baax lañ. Augmenté prix boo xam ne manqué loolaa tax nga augmenté ko ba mu àgg ci àgguwaay boo xam ne jéggi na dayoo ba adduna bépp di ko waxtaanee. Loolu waroon naa xewe feneen fu dul Touba. Loolu du war may Touba. Loolu lu mat a wattandiku la. Te it ku ca récolte woon ay milliards ba jàpp ne amal na la njariñ, Yàlla xam na ne du la amal njariñ. Naka noonu yi ngay dégg mu ay xew-xew ci dëkk bi bari lool, te loolu ab jullit sax waruñ koo dégg ci moom, rawatina Touba gi nga xam ne nag maanaam li fi daje mooy bala ngaa doon ab murit bu ne fii ci biir dëkk bi, da ngay doon jullit bu sell ak jullit dolli ci leneen nag. Leneen la nga cee dolli nag mooy jikko ju defaru ba nga xam ne kenn ku nekk daf laa war a teg ci sa kanam, def la misaal, def la exemple. Léeg-léeg nga dégg xeetu faat bakkan yi nga xam ne yaa ngi koy dégg mu bari lool di tàmbalee xew ci biir dëkk bi di tisaaroo. Ñàkk sécurité gi am wuute naag li sëriñ bi doon ñaan léegi, te ma junj ko léegi ci Matlabul Fawzayni. Léegi Touba ñu bari amatuñ sécurité. Lu ko waral mooy nit ñi xamuñ ne dëkk bi dëkku kaaraange la. Touba bari na ñoo xam ne dañ daan jaaxle ñëw fi, waaye léegi day mel ne ñi gën a jaaxle ci ñi xam ci doomu aadama yi day mel ne biir Touba lañ dëkk. Loolu nag buñ sàmmonteeg war may Touba, te sàmmonteeg war may Touba mooy defar jikko yi, xam projet bi sëriñ bi teg. Ndax sëriñ bi ba muy ñaan boroomam lam ko ñaanoon mooy dëkk bi dama bëgg aw yiwam bari. Aw yiwam nag mooy lépp lu doomu aadama di soxla tam doon njariñam. Dama bëgg wërsëg wi bari, ku fi nekk maanaam bañ a jànkonteeg benn jafe-jafe ci wàllu wërsëg. Dama bëgg it nga fegal ma fi ab coono ba kenn du fi nekk di sonn. Xoolal yii mu boole. Wa kaddiran xayraati hada al baladi wa risqahu wal takfihi an nakadi. Loolu nañ xool yiw wi moom mi ngi fi. Tuubaa moom alal ju dul jeex mi ngi fi. Loolu moom kenn du ko werante. Wërsëg wi mi ngi fi. Waaye nag coono bi jugagu fi. Coono bi jugagu fi. Loolu ba tey ñàkk a delluwaat ci xool projet sëriñ bi ak bëggam ñu sàmmonte war ma joojee kese moo tee coono bi jóge fi. Ndax da ciy am loo xam ne moom ba ko sëriñ bi ñaane la ko suñ borom defal. Am loo xam ne ñun ñoo ko war a jëmmal. Li ñu war a jëmmal nag ñun moom moo sotteegul. Waaye la nga xam ne ajuwul ci ñun moom ci digganteem ak boromam dong la moom lu ci nekk ba mu ko tuddee la ko Yàlla def. Xam nga wërsëg moom borom bee koy jox ka ko soob. Moom ba ko sëñ bi ñaanee la ko suñu borom indi ci dëkk bi mu ne fi gàdd du jeex. La nga xam ne nag suñuy jëflante ca la war a amee mooy fexe ba ñun teggil coono ñenn ñi, partagé li nga xam ne moo fi nekk ci wàllu jëflante, ci wàllu wërsëg ak ya ci aju, loola moo fi jëleegul lii ñuy wax ab coono. Kon am na ci loo xam ne ci ñun la des. Ba muy ñaan wërsëg woowu it dafa ne wet yépp fenn fu ci nekk na ko fa wërsëg na fa aw yiw di bàyyi ko di tàbbi si biir dëkk bi. Juróom benn wet yépp nag bàyyiwut fenn. Penkook sowwook kanam ak ginnaaw, kaw ak suuf.
Fu ci nekkit nag gis nañ ni xéewal la nga fay bàyyeekoo di dottee ko biir Touba. Wajbulahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afaati. Kon loolu ba mu ko ñaanee sunu borom defal na ko ko. La des nag mooy ñun ñi fi nekk ñu fexe ba xam ne sunu borom sëriñ bi ñaanutoon loolu borom bi rek mu yem ci sunu biir, waaye dafa bëggoon kenn ku nekk ci ñun xam ne kat lii sëriñ bi di ñaan am na ci loolu ñoo ko koy jëmmalal. Ndax jumaa jii di Touba ba mu ñaanee sunu borom mu defal ko ko ak njabootam ñoo jug taxaw ci ànd koog donga yi ba jumaa ji taxaw. Ñaan nga nangu na, waaye nag ñoom laal nañ ci. Lii mu ñaanin nag ci war may Touba jii nga xam ne boo duggee ci Matlabul Fawzayni xam ko, ndax war may Touba moom dañuy wax ne lépp lu sëriñ bi ñaan Yàlla ngir Touba am ko, ki dëkk Touba mel ni da ngay xam ne amal loolee ak mel melokaan woowe mooy war may dëkk bi.
War may dëkk bi.
Lépp lu mu ñaan Yàlla nag Touba mucc ci, ki dëkk Touba mucc ci, mel melokaan woowee wala amal loolee ci dëkk bi mooy xotti war may dëkk bi. Loolu moom day lu leer nañ ñi loo xam ne du suñ xalaati bopp la ñuy xalaate lan mooy war may Touba wala xalaate keneen, waaye jëmmi sëriñ bi ci bopp moom leeral na liy war ma ji. Ndax lam bëgg buñ ca nekkee, melo yam bëgg ñu amee ko, ni mu dëkk bi, ni mu bëgg dëkk bi mel, ñu fexe bay dox ci melal noonu dëkk ba, ni mu bañ dëkk bi mel ñu di ko daw, melo yim bañ ñu mel ko ñu fexe ba wattandiku melokaan yooyee, su boobaa war may Touba daal dinay taxaw comme ni ko sëriñ bi bëggee. Mu mel ne kon sëriñ Mbàkke, Touba dëkk la boo xam ne dafa màgg, dafa yaatu, dafa bari ñu fi dëkke. Te nag la ko sëriñ bi sance woon ñu bari ci ñu nit fàtte na ko. Mooy dëkkub jàng ak jàngale. Nga xam ne Touba moom nekkutoon zone boo xam ne li ñuy tuddee zone industrie nekku ko. Nekkutit ay tool yu ñuy baye. Nekkul barab boo xam ne fàggu alal moo taxoon sëriñ bi sanc ko. Léegi nag bu ñu demee nag ba nga xam ne day mel ne yooyu dañuy bëgg a ëpp doole maanaam la taxoon sëriñ bi sanc ko, su boobaa loolu mën naa sabab lii di am, te mooy ñu ñàkk xam war may Tuubaa. Ndax moom da koo sancoon ngir jàng ak jàngale. Waj'alhu dëban, dëban la wax, dëban nag yéen a ma ko gën a xam. Moom mooy lu amul fu mu yem. Maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi, moom loolu la sance woon Touba. Kon bu fekkonte ne toujours ñi ngi teg ci suñ kanam ne Touba moom madrasa la, Touba daara la, leneen lu ñu fi gis nag te du daara, muy commerce beeg mbay meeg yeneen liggéey yi ñu fi gis, lu ñu fi mën a gis rek, ñu xam ne loola moom mooy ab doxandeem biir Touba. Loola moom dana waggar Touba ngir xam ne Touba kat lii la. Ñun ñi fi ñëw nag indi fi lii te lii sëñ bi sañcewu ko ko woon, nañ bàyyi xel lim ko sañce woon ba bañ caa laal dara. Waaye nag dañoo dem ba loolu yi ñu di ko jaawale. Jaawale loolu nag mën naa waral man mi nga xam ne maa ngi yëngu ci wàllu jënd ak jaay, ma jàpp ne dama am priorité ci dëkk bi, te fekk dëgg la, jënd ak jaay lu dagan la, ab jullit sañ na koo defee fu mu mën a nekk, ndax ci lay yëngu di ci fàggu alalam, di ci dund dundal ci njabootam, di ci defar ëllëgam. Waaye nag barab bi moom day barab boo xam ne daa am borom, borom sañc ko ngir mbir. Xanaa doo fekk nit biir këram mu sañc daaraam ngir jàng ak jàngale, nga ñëw ne ko daara ji nañ ko soppi def ko ab bitig. Bu la mayee nag nga tabax benn bitig ca koñ ba, yow yoral sa bitig boobee di jaay, waaye fexee la xam nag jëmmi daara ji moom, sarti daara ji na muy doxee, ngay jéem a sàmmonteeg moom te xam ne yow dañ la fee bokk rek. Boo demee nag ba bëgg nag maanaam jox priorité bitig bi ñu la may nga tabax ko maanaam ci kaw daara ji nga xam ne moom lañ sañcoon, su boobaa dootoo mën a sàmm war may dëkk bi. Loolu nag bokk na ci suñuy jafe-jafe. Kon war ma ji moom mooy ñu xamaat ne dëkk bi moom dëkkub jàng la ak jàngale, dëkk la boo xam ne dëkkub xalaat la, dëkk la boo xam ne dëkkub orienté njaboot gi la, dëkk la boo xam ne dëkkub tege ci ak njub la, dëkk la boo xam ne la fa sëriñ bi bëgg mooy ku fi nekk doon jullit bu mat sëkk ak njullit, doon koo xam ne la war sa diggante ak sa borom dara du ca manqué. Loolu mooy tax war may dëkk bi ñu mën koo joxe kem kattan ci ni ko sëriñ bi bëggee.
Jërëjëf sëriñ Seexuna ci kàddu yu am solo yooyu di wane ne dëkk la boo xam ne sëriñ bi lépp lu mu fi bëggoon ginnaaw bi mu fi bàyyikoo ak njabootam taxaw nañ ba jëmmal loola ba mu am doon lu sotti luñ mën a teg bët. Tàmbalee ko ci sëñ Modou Moustapha ci ay taxawaayam ba ci sëriñ Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk tey jii, ñu ñaan suñ borom gën koo sàmm, gën koo aar, gën koo dëgëral.
Allahumma amin.
Banaa li nga xam ne moom la ay baayam ak i maamam amee woon mu eggale yépp te ñu ànd ko ak moom.
Amin.
Wax nga lu am solo ci war may Tuuba, tënk nga ko tamit tënk bu gàtt.
Ma def naa ne war may Tuubaa mooy lépp loo xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci Matlabul Fawzayni, képp ku fi dëkk di sàmmonte ak loola ak di ko bàyyi xel, muy lu baax. Waaye lépp loo xamante ni tam ñaan na suñ borom subhaanahu wa taala muccal ci dëkk bi. Kon ku dëkk ci dëkk bi rek, bu doonee loola ab safaan la, yow da nga ko war a moytaniku. Xam ne sëriñ bi moom ci boppam moo njëkk a wormaal dëkk bi. Ci ay nettali yu bëree bëri yoo xamante ni danañ ko faral di dégg ci léeg-léeg ñàkk sol ay dàll ci ay barab. Kon loolu joxoon na ko war moom ci boppam. Ak njabootam am na ci ñoom te ni li wër jumaa ji daw ñu fi sol ay dàll. Kon ñoom it wormaaloon nañ dëkk bi. Te loolu lépp dañ koy balloo rek ci bayit bi nga waxoon sànq. Wajaal xarimana xariman amina. Wa kun bi xifsihi kafilan damina. Bayit boobu wane na Tuubaa lu am warma la, lu ñu war a bàyyi xel la. Kon nag lépp luy aar dëkk bi, lépp lu koy sàmm, ñun ñi dëkk ci dëkk bi ci loolu rek lañ war a dox. Ndax sëñ Abdou Lahad kat taxaw na ca taxawaay ba gën a rafet. Ba sëñ Modou Mamoun Niang ba mu koy tàgg dafa ne xamal madinata Tuuba saadaha sarafan wa amana al ahla wal jirana wan nuzala. Wane ne aar na dëkk bi moom sëñ Abdou Lahad, waaye dolli na dëkk bi ak tedd nga. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi dëkk di waa dëkk bi, defal na leen sécurité bañ am ak dal. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi wàcc tamit di ñëwit, defal na leen sécurité. Nga xam ne kon ñi dëkk ci dëkk bi jamono jooju amuñu woon lu ñuy tiit, waaye ñiy ñëwit jamono jooju amuñu woon lu ñuy tiit. Kon loolu nag moo war a dellu si jamono ji ñu toll. Ci yii ñu fi dégg ak yii ñu fi gis, ñu xam ne doonul loo xamante ni sàmmonte na dëgg-dëgg ak war may sëriñ bi. Xam naa kon dañ lay jox kàddu tàggatoo, day mel ni liñ ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Su ko defee ñu yëkkati jataay bi ba yeneen jëmmi jamono, sëñ Seexuna.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, xam naa kàddu gi moom, kàddu tàggatoo gi mooy ñaan suñu boroom rek mu boole ñu ci jëmm yi nga xam ne ñooy jëmmal ñaan googu yi sëriñ bi ñaanoon boroomam ci dëkk bi di Touba. Bokk ci ñi nga xam ne daal deesu leen gis ci seeni melo, wala ñu dégg ci seeni kàddu, wala ñu gis ci seeni jëf wala seeni jëflante loo xam ne buñ ko méngalee ak war may Touba ñu dàqonte. Ñaan daal suñu boroom mu boole ñu te boole ci bépp jullit ci jëmm ya nga xam ne fu njëkkatee seen kàddu ñu xam ne ñii kat ñi ngi góorgóorlu ci sàmmonte njàngaleem sëriñ bi, rawatina war may dëkk bi. Bokk ci ñi nga xam ne it bu ñu jëfee seen jëf tegtale loolu, te loolu it doon loo xam ne day dëggu ci sunuy xol, doon lu sell loo xam ne lu suñu boroom di nangu la. Di delluwaat nag kon di santaat ci jataay bii, di la sant, di ndokkeelaat waa Rawdu Rayaahiin ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw, doonte kenn lañ ci seen biir, waaye jëf la joj ñi ngi ñaan borom bi mu sàmmal leen boppam, taxawul leen boppam ba li ñuy wane ci sëriñ beekum njàngaleem fañ ko bëgg a àggale mu àgg fa. Ndax wax dëgg Yàlla bari na lu ñu raxas, bari na lu ñu ay gàgg yu ñu gàgganti, bari na ay laaj yu ñu tontu ci ay jëmm yoo xam ne bu dutoon ak ñoom seen gàgg yooyu ak seen laaj yooyu bala ñu caa gàgganti ko wala ñu am ca tontu, Yàlla rek a ko xam ci seen diggante ak sëriñ bi. Loolu nag lu ama am solo la, ndax mag moo xam ne dafay nekk di liggéeyal Yàlla, jëf fi bàyyi fi, bind bàyyi fi, wax bàyyi fi ba jóge fi, ginnaawam ay jëmm taxaw temm rek ci tilimal ko, ay yàqkat taxaw temm ci yàq ko. Bu amee nag ci njabootam ñu Yàlla tawféexe la ñu jug nag fas yéenee raxasaat loolu ba mu set wicc, wane ko ci anam goo xam ne ku ko gis xam ni kii kat Abdullahi wa xadimu rasulihi la, jaamu bi Yàlla la bu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu aajo woon nañ ñu di leen ndokkeel ak di leen ñaanal. Kon Yàlla na leen Yàlla taxaw te sàmm leen. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii fi nekkit nag ak mbooleem njaboot gi, sunu boroom dëgëral ko, sàmm ko, aar ko, dolli ko ak wér te defal ko ñëpp ci barkeb Cheikh al Khadim. Di ñaan bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal ba tax jataay yi di am muy màggalu Tuubaa, ñu àgg ci ak jàmm, te na ko sëriñ bi bëggee sunu borom defal ñu tawféexi ñu defee ko noona te tase ci ngërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp rek.
Allahumma amiin.
Dëgg Yàlla jataay bi kawe na njortu te niñ ko bëggee woon mel na ne amee nañ ko noona. Di sant waa daaira Rawdu Rayaahiin ci tànn giñ la tànn ngir nga doon jàngat thème bu am solo bi.
Di sant tamit waa Alxadimiya ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon, ñu koy jàllale ak di ko tasaare ba nit ñi mën cee jariñ. Xam naa ci cant gi dañ koy tàmbalee rek ci Serigne Mbacke Mbegere mi ñu àndal ak Serigne Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitu seen bi di Alxadimiya. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñu, nangul leen, te may ñu àgg ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy waajal. Te buñ ca àggeet la ca sëriñ bi digle ci aw yiw ak lam ci santaane, suñu borom may ñu kàttan ñu mën koo defee noonu. Kon ñi ngi leen dig beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
خالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهجم الجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.